La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. Fall. La ilaha illallah. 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 Ibra Dabo Maam Seynabu Njaay. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Cheikh Ibra Dabo Maam Seynabu Njaay mbégum jaam ñi yawa. Fa la ilaha illallah. Yaa mag. Fa la ilaha illallah. Yaa mag Maam Cheikh Ibrahima Fall doo seen morom. Mbégum jaam ñi yaa Fall. Fa la ilaha illallah Fall. Cheikh Ibra la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Fa la ilaha illallah. Cheikh Ibra la ilaha illallah. Yaa nu génne la ilaha illallah. Mbégum jaam ñi yow.
La ilaha illallah. Cheikh Ibra. La ilaha illallah.
La ilaha illallah. Muy taddu guddi li si xaar ba yox na Yàlla mi ko moom, mu ne ko Bamba moo la moom. Rasi ko jox ko say pexe. Cheikh Ibra Fall moom la xibaar ak njabaloom.
Ñoo ngi yëkkati suñu kàddu di sant suñu boroom, waaye di julli ci yonentam bi nga xam ne mooy soppeem te mooy xaritam. Di ñaan Cheikh Ahmad Bamba, yàlla na ko Yàlla defal la mu yéene boppam. Ñu itam yàlla nañu Yàlla defal la ñu Sëñ Tuubaa yéene. Di nuyu mbokki taalibe yi ñu bokkaal jotaay bi ak ñi amoon yéene ñëw te nekk ci xidma ba ak képp ku ñuy dégg. Di seede suñu mbégte ci jotaay bi. Mu mel ni dafa am lu ñu namoon, wala mu mel ni dafa am lu ñu maroon, waaye bu fekkee noonu la demee, naan nañu ba màndi, suñu xol sedd na. Dafa mel ni bëgg-bëgg boobu daal wàcc na. Sant nañu bu baax. Ba ñi fexe ba ñu am bëgg-bëgg boobu, cant gi nag ñoo ci jiitu, mooy ahlu zikr. Tàmbalee ci minallahi, jaal ci Baye Fall Njaay ak ci Bëgg Mbay ak ñi nga xam ne ñoo leen doon aw. Bu ñu sañoon Dañ koy fanaanee, waaye niñ ko waxee yërmande moo tax, waaye doyaluñu si. Sëñ Tuubaa day wax ne allahu xuddusun wa ma indahu tahirun wa man araada an taxudu ma indahu fal yatatahar. Daf ne Yàlla ku sell la, dara ci manqué manqué takku ko, laalu ko sax, jegewu ko. Yàlla ku piir la, lépp la nekk fa moom lu laab la, lu sell la. Mu ne bon nag képp ku bëgg la nekk fa moom na nga laabal sa bopp. Te ab murit mooy koo xam ne dafa génn këram di wut ngërëmal Yàlla, te dogu nag ne bala maa delluwaat sama kër danaa yóbbaale ngërëmal Yàlla. Bon isil muridu laa yuridu abada siwa rida Rahman ay so xasada. Murid benn bëgg-bëgg rek lay am, te benn bëgg-bëgg bi mooy am ngërëmal boroomam. Ak foo ko mënta gis mu jóg di dem, xamal ne loolu rek moo ko yëkkati. Waaye nag ni mu ko waxee, Sëñ Tuubaa waxee, la nekk fa Yàlla dafa sell, ku ci bëgg dara foo nga laabal sa bopp. Bon yoonu am ngërëmal Yàlla wala am may ya nekk fa Yàlla mooy yoonu sellal sa bakkan, la voie de la purification de l'âme. Weesuwu ko. Naka la ñuy def ba laabal suñu bakkan ba méngoog pays Yàlla ba? Ndax Sëñ Tuubaa la wax na nga laabal sa bakkan minal ajnaasi, ci sobe yi ak taq-taq yi, tilim tilim yi. Sëñ Tuubaa ne li xaraam mooy sobe, am po mooy ak tilim. Bon yii ku mu takk ci yow doo dugg mukk ci pay Yàlla ba, ndax xajuloo fa. Boo ci yoree lu toll nii doo fa dugg. Moo tax ba lii laabal nag ruuxu doomu aadama bi bari na, waaye am na lu ci gën. Li ci gën mooy li ngeen doon def, mooy tudd Yàlla. Moo gën jihaad, moo gën am alal ju lew di ko joxe ci yoonu Yàlla. Mooy li gën ci lu doomu aadama di tudd wala mu di ko jëf. Te loolu Sëñ Tuubaa mooy moo tax Sëñ Tuubaa ne ama dawaamu zikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana muridu yuksiru. Lépp lu ngeen di baril, lépp lu ab murid di baril, sax ci tudd Yàlla moo ci gën. Sëñ Tuubaa ne lii man mii maa ko wax te nëbbatuwuma te faalewuma it ñiy weddi ak a critiquer. Ndax laata may wax Dama am sama tontu ba pare. Wala tujadilu ahlul kitaab. Lu jiitu wala tujadilu ahlul kitaab, Yàlla lan la wax? Daf ne wala zikrullahi akbar. Tudd Yàlla. Jërëjëf. Waaw, jërëjëf. Yaa màgg looy wax. Li nga wax kenn mënul wax wax ju ko gën a kowe. Bon, loolu la Sëñ Tuubaa wax. Daf ne ngën gi xont wala ñam wu ab murit wu soobu jëm ci Yàlla di dunde mooy tudd Yàlla, mooy laa ilaha illa Allah. Waaye day fekk nag sa xol wér. Xam nga dañu wax ne ña nga xam ne am nañu nuurul imaan, ngëm Yàlla sax na ci seen xol. Te seen xol di seddee ci tudd Yàlla. Alaa bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Ñooñu nga xam ne ci turu Yàlla mooy seral seen xol. Bu ñu feebaroon sax, bu ñu déggee tur Yàlla dootuñu yëg tur Yàlla wa dox seen diggante ak feebar ba, dootuñu ko yëg. Bu ñu xiifoon, bu ñu déggee ko tudd Yàlla, tur Yàlla wa dox seen diggante ak xiif. Bu ñu maroon, bu ñu déggee tur Yàlla, tur Yàlla wa dox seen diggante ak ndox mi. Ndax ñoom loolu mooy dundal seen xol, loolu mooy seen loisir, loolu mooy seen plaisir, loolu mooy seen passion. Waaye nag day fekk nga am nuurul iman, mooy ñi nga xam ne gëm nañu Yàlla tey seralee seen xol ci tur Yàlla. Mooy ñi nga xam ne Yàlla rek ay seen wéttal, tur Yàlla rek la ñuy bànneexoo. Yàlla nañu si Yàlla boole. Wallaahi. Waaw, loolu ku muy sa bàkk mbaa muy sa adresse, xamal ne bokk nga ci nguuru Yàlla gi. Xam ngeen président bu la doon fal daf lay dégal décret, waaye ku ngeen gis mu sax ci tudd Yàlla, am na décret Yàlla ne bokk na ci nguuru Yàlla gi. Sëñ Tuubaa ko wax, sax ci tudd Yàlla huwa bidaayatul wilaaya. Waaye bañ a tudd Yàlla ak fàtte ko huwa nihayatul xawaaya, mooy dayooy beew. Fa kayfa yansa aw yuxaafilul wara dhikra alladi xalaqahum wa sawara. Nee na Sëñ Tuubaa nee na maa ngi leen di laaj, man jaaxle naa, ana doomu aadama nan la mën a bañee tudd buur bi nga xam ne moo ko bind te melal ko. Ci la bind, nekkuloo dara, mu génnee la ci lëndëmu ñàkk, indi la ci leeruk am.
Génnee la ci lëndëmuk réer, indi la ci leeruk dëgg. Naka ngay toogee benn saa? Sëñ Tuubaa nee na naka ngay toogee benn saa te tudduloo buur boobu? Nee na ñàkk koo tudd, loolu mooy dayoog beew. Doomu aadama bu dul tudd Yàlla, doomu aadama bu beew la. Waa àjjana, li àjjana yi neex neex, benn rëccu rek la ñuy am, mooy saa boo xam ne defoon nañ ko ci àdduna te nekkuñu woon di tudd Yàlla. Bon, suñuy waxtu, suñuy bis ak suñu weer, Yàlla nañu Yàlla kàttanal bañ mën ko labal bon ci tudd Yàlla. Loolu dañ ne tudd Yàlla wala baatu laa ilaha illallah huwa isnul akbar, mooy tata bi gën a mag ci ay tata. Ñeenti kalima rek la, di ñeenti ponk yi nga xam ne ñooy constituer bon tata googu. Dana dem ba mujj gi laa ilaha illallah mooy wër xolu doomu aadama bi. Bakkan dootu ci mën a tàbbi, àdduna dootu ci mën a tàbbi, bànneex dootu ci mën a tàbbi, seytaane dootu ci mën a tàbbi, lu dul Yàlla dootu ci mën a tàbbi. Yàlla ñu Yàlla defal loolu. Wax ji may wax nag, suñu xol moo sedd, mu mel ni lii biñ koy def du sago, waaye suñu xol moo ko laaj, suñu yaram moo ko laaj. Dafa mel ni ki mar nga jox ko ndox mu naan. Waaye loolu yépp it, lii nga xam ne mooy jàng yi nga xam ne tey mooy 25e édition, fii lañ ko tàmbale woon. Yàlla dogal ñu dellusiwaat fi. Bis boobu damay wax ne bis bi man ñëwuma ci sama sëriñ ne ko damaa bëgg def bis di ci ñaan ndigal, ndax jéemoon naa ko sottiwul bañ bàyyi woon ko. Mu ne ma damaa bëgg ñu taxawal bis Medina Sabakh. Bon, ndigal la ñu joxoon, ànd ko ak ñun. Biñ ko njëkk a def, minallaahi mais moo ko doon yëkkat, moo doon yëkkatil Alaaji Aline Diabo muy waxtaan ci laa ilaha illallah. Cheikh Ablaye bi mu jëlee kàddu gi mu ne du ma wax ci lu dul laa ilaha illallah. Bon, jàng yi yëpp laa ilaha illallah la woon. Bon, moo tax it dafa mel ni buum dafa delluwaat rek ca boy boy, moo tax lii mënuloon a ñàkk. Xaj na nañ ko bëggee woon sax, nañ ko doon yaakaaree ci daje nit ñeeg ay yooyu yëpp amul solo, ci guddaayu mbir meeg temps biñ ci def yëpp, waaye am na njeexit rek mooy li am solo, te xam naa ne am na njeexit. Ah, man daal am na njeexit ci man, te njeexit loolu nag Yàlla maasee maanaam si ñëpp rek, ndax loolu rek mooy li am solo. Dafa am ku doon dox ci àll bi, ab sufiyanke, ba guddi jot, mu mel ni day def li saxaar, for juróom-ñaari xeer, ndax xam ngeen ne laa ilaha illallahu Muhammadu rasulullahi juróom-ñaari baat kese la. Xeer mu nekk mu jàpp ko ne xeer wi seedeel ne man mii seede naa ne amul benn buur bu dul Yàlla te yonent bi mooy ndawam, muy laa ilaha illallah. Ba juróom-ñaari xeer yëpp daj, mu ngegenoo ko, waaye Yàlla defal ko kasu, mu mel ni bis penc dafa jot, ñu atte ko, yeey ko, war ko yóbbu safara. Malaaka yi jiital ko, waaye bunt bu mu jub xeer wu mag wàcc ba fatt bunt ba, ba kenn dootu ci mën a dugg. Malaaka yi nañ bàyyi bunt bi, nañ wuti beneen bunt. Ñuy def noonu ba buntu juróom-ñaar yépp jeex, ñu dégg kàddu gu ne leen: kii kat fii ngeen ko bëgg a yóbbu du këram, ndax wax na baatu laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah, këram mooy àjjana. Ñu ne 24 heures 24 lettres la, muy 24 heures yi juróom-ñaari kalima la, di juróom-ñaari cër yi. Ñu ne bon, sa juróom-ñaari cër yi ci 24 heures yi, bàkkaar boo ci def, boo waxee benn yoon laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, Yàlla faral la bàkkaar yooyu. Bon, baat la boo xam ne bu jara baril la. Ba ñu ngi wàccee suñu kàddu. Kàddu gi nag du kàddu xam-xam, waaye kàddu gi yëg-yëg la rek bu ñu am te doon ko feeñal. Sëñ bëgg, Xamal ne gàtt na, gudd na, ñun daal li ñu si bëggoon am nañ ko ci. Sëñ mi na laahi gàtt na, gudd na, liñ ci bëggoon am nañ ko ci. Sëñ Baye Fall Ndiaye kazalika ak ñi nga xamante ni ñoo leen doon awu, loolu moo ci am solo. Yàlla dégg nañu, yonent bi dégg na, sëñ Tuubaa dégg nañu, Cheikh Ibra dégg nañu. Dégg na am na ku nekkoon kër Cheikh Ibra daan fa sikkar ba am benn bis mu tàgg ko ne ko damay dem Ndakaaru. Waaye xam ngeen rek ville yi boo fa demee riisuwante bi, xool bi yu rafet yi di xoy-xoy. Bi mu delsee di sikkar ab diir, Cheikh Ibra xëy di laajte ndax ñëw na am déet. Te Cheikh Ibra ku bëggoon ak sikkaram la. Bon lam daan dégg déggatu ko. Bon sikkar gi, dëggu gi ak xol bu sell bi ak yëg-yëg bi, mbir mi loolu la. Sànq rek suñu sëñ Mor Cuun mu ngi ñuy wax ne Cheikh Ibra daan wax ni man baatu laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah sëñ Tuubaa joxuma ko, dama ko doon liggéey rek ba Yàlla yoor ma ko. Bon xam ngeen ne liggéeyal sëñ Tuubaa lu nekk ngi ci. Xafistuma siina anil dafatiri fala takun an xidmati bi fatiri. Làq naa xam-xam boo xam ne nekkul ci bibliothèque yi, nekkul ci téere yi, waaye mu ngi ci dënn yi. Mu mel ni dañ ne ko waaw sëñ bi nu ñuy def ba jot ci, mu ne njàng du ko maye. Fala takun bi xidmati an faati, bul tayal ci liggéeyal mi. Mbóot moomu kenn du si jot lu dul ci liggéeyal sëñ Tuubaa rek nga ko mën a amee. Waaye nag du liggéey tey bàyyi liggéey suba bàyyi ngoon, déedéet, danga ciy sax guddi ak bëccëg, mu nawet ak noor, feebar ak ñàkk feebar, ñàkk ak am. Léegi la ma woo ne maa ngi ci garage Sokone.
اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء أحزاننا وصاب همومنا وقائدنا وسائقنا إلى جنة النعيم. اللهم اجعله أنيسنا في الوحدة ومصاحبنا في الوحدة ومصباحنا في الظلمة ودليلنا في الحيرة ومنقذنا في الفتنة، واقسمنا به من سيخ والأهواء وكيد الأخباء يا رحمن يا رحيم. اللهم أختم بسعادة آجالنا وعقه بسيادة آمالنا واخرن بعافية قدونا وآثارنا واجعل إلى رحمتك مسيرنا ومآلنا واصبب سجال حبك على سنوبنا ومن علينا بستر عيوبنا. اللهم اجعل تقواك سادنا والسخط بك سخرتنا واعتقادنا من جوه ومن جوه وخوف بلادنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم بلغ سبب ما قرأناه ونور ما تلوناه لروي سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام ولأرواح آبائه وأمهاته وأزواجه وسرياته وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين، ولروح شيخ عبد الله جي ومن معه في البرزخ، وكبا سك ومن معه في البرزخ، هدية واصلة متصلة إليهما وإخوانهما في البرزخ، ولأرواح جميع آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ولأرواح جميع المسلمين.
Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin xaatimu nabiina wa imaamul mursalin. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahiim maaliki yawmi ddiin. Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Ihdina siraatal mustaqiim. Siraatal laziina an'amta alayhim ghayril maghduubi alayhim wala daalliin. Amiin. Ya rabbana innal wara tadruhu li awliyaika ma'an liyasfu ilayka ya rabbal wara. Ya rabbana, ya rabbana fakun lana wajjih lana lutfan wa amnan ya ahad ya man ta'ala lam yakun kufuwan ahad. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin. Amiin ya rabbal alamin.
Mbooloo mi, gannaaw bu ñu santee Yàlla, julli ci Yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di santaat Serigne Touba Xaadim Rasul suñu yaakaar tey ëllëg, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Di nuyu suñu caméraman yi ñu jàkkaarloo, kàddu gi Serigne Mbacke Ciss nekk ci, fas yéene leen a jotal lenn ci ay kàddu yoo xam ne xew na ci jataay bii. Gannaaw nuyoo bi ak ziar bi, ñu jiital ci nuyoo bi Serigne Babacar Seck mii xam ne moo waral jataay bi, waral bis bi, di kilifa goo xam ne tey jii ci yoonu murit ku ne ràññee na ko, rawati fii ci Touba Médina Sabakh. Mu yàgg fee taxawal bis bu am solo, yàgg fee taxawal bis boo xam ne si ne ñépp a ko bàyyi xel. Ba ren la nekk 25e édition fii ci Médina Sabakh. Kon loolu du benn fan, du ñaari fan. Loolu nag mu yàgg koo def. Bis bi nag nekk bis boo xam ne bisu Alxuraan la, waaye bisu xasida la. Ba tax jataay bii ñu toog léegi doon fi jàng xatmu bi, jàng nañ fi ay kaamil lu toll ci 313. Loolu nekk lim bu am solo boo xam si ne lu yéeme la. Waaye léegi nii bi ñuy waxtaan fii rek, am na ku ñu woo ca Farafenni, ñu koy wax Oustaz Omar Lo, ñu jàng fa lim bu toll ci 20 ak lu teg ci ay kaamil. Léegi rek ñu ngi waxaat feneen fu ñu jàngaat lu toll ci fanweer ak nangam ci ay kaamil. Buñ xoolee ci wàllu xasida, ñu xool ci ay Jaalibatul Maraaxib, si ndiidi, xasida yu baree baree bare yoo xam si ne jàngañ ci ay lim yoo xam ne bu ne dem na ci ay 300 lu topp. Loolu yaakaar naa ne bis bi tey jii moo am dayo boobu, nekk bis boo xam ne bis bu am solo la, ndax kat Seexuna Cheikh Ahmadou Bamba lépp luñ koy defal lu nekk rek Alxuraanul Karim moo ci jiitu. Ba tax ñu jàng kaamil yu am solo yi ngir waajale ko bis bi, ngir jëmmale ko bis bi. Waaye xasida yi nga xam si ne bind na ko tagg ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak lim ci def lépp, ñu jàng ko ci bis bi ngir dara jaale ko loolu. Waaye ay kilifa yu baree baree bare jóge ci gox yi fasanti ko ngir teewe bis bi, ngir jëmmal bis bi nga xam si ne tey jii bisub cant la, bisub mbég la, bisub diine la, bisub lislaam la. Ñu mën cee cité kilifa yu baree baree bare yoo xam si ne toog nañ fii. Bu ñu ci tuddee Baay Oustaz Aline Diabo, nekk kilifa gu mag, ñu xam ko ci tund Saalum wi, jiite fi ay daayira yu baree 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 bare bari, ku ne xam ko ci jataay yu mel nii, ñu koy nuyu bu baax, di ko ziar, di ko jox wàccuwaayam. Waaye bari na ay imam yoo xam ne teew nañu fii ci jataay bi. Cheikh Mamadou Moustapha Seck moom it teew na ci jataay bi, jóge Touba Saloum, ñu koy jox wàccuwaayam bu baax a baax a baax, ak mboolem kilifa yi nga xam si ne jotaguñu seeni tur, waaye ñu ngi teew ci jataay bi ñëpp. Serigne Babacar Seck ci sama làmmiñ nee na mi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di am mbégte bu baax a baax a baax ci teew gi ngeen ko teewal ci bis bii, jëmmalal ko bis bii ak taxawaay bi nga xam ne taxaw ngeen ci. Muy ñaan ci ki nga xam si ne yaakaarut ku dul moom, gëmul ku dul moom, te mu amuk fay, te mu yaakaar fayam tey ak ëllëg, muy Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba. Yàlla leen bokk fay leen ñëpp, Yàlla leen gërëm te gërëm ko.
Gërëm ñu ñun ñëpp ci barke Seexul Xaddim. Kon nag Serigne Babacar Seck nee na képp ku fi teew, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, mi ngi lay sant di la gërëm, di la ñaanal tànk yi nga dox ba ñëw fi ak toogaay bi nga fi toog ak tànk yi ngay doxaat ngir jëmaat fa nga jëm. Yàlla suñu borom def lépp aw yiw, topp ko ci, sotti ko ci àdduna bi yëpp ci barke Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba. Kon nee na bég na bu baax, waaye di santit fii dëkk bii, rawati barab bii ñu ko defee muy Médina Sabakh, ndax gis na doomi dëkk bi taxawaay bi nga xam ne am nañu ko ngir taxawaayu bis bi, ngir jàppale ko, rawati waa daayira bi yëpp ak kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey boobu. Nee na mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, bàyyiwul kenn, muy góor di jigéen di mag di ndaw, rawati waa Médina Sabakh, ndax kat taxawal nañ bis bi, jëmmal bis bi ak fépp fu waay mën a jóge ci tund Saalum bi rek. Sëriñ Babacar nee na mi ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Yëg na lu ci waay def lu nekk, yëg na ko ci xolam. Fi mu toog ci ay kàddu cant ak kàddu yu mbég ak li mu yëg ak li ma jotal lépp sax lottu naa ci wax ko, ndax bis bii da koo jël defu ko leen lu dul jaamu Yàlla, ndax ku ko xool ci taxawaay bi mu am ci liggéeyal lislaam, ci liggéey Cheikhna Cheikh Ahmadou Bamba, moo xam fii ci Médina Sabakh, moo xam Thiès, moo xam Ndakaaru, moo xam ci biir Sénégal, moo xam ci àdduna bi yépp. Loolu yaakaar naa tey jii lii wane na ko, ndax liñ fi jàng ci ay lim ci ay kaamil Alxuraan ak ci ay xasida, loolu yaakaar naa ne yombul ci jataay yu mel ni ñu jàng ko fa. Kon loolu liggéey bi mu liggéey lislaam wane na ko. Kon ñu koy ñaan Yàlla suñu borom yàggal ko, wéral ko, kattanal ko ba yéene ji mu am ci lislaam, yéene ko ci yoonu Cheikh Ahmadou Bamba bi, suñu borom defal ko lu kawe njortam ak mbooleem taalibe yi nga xam ne ñoom la àndal ñëpp ci liggéey bi. Kon loolu ay kaddu la yoo xam ne Serigne Babacar ne woon naa ko jotal. Lépp lu ci manqué rek ngeen xam ne ci man la. Tuddaloon na ma tur yu bari ci kilifa yi fi teew ngir ñu jaar seen tur, sant leen, jox leen seen wàccuwaay ci bis bi. Dinaa ko jox kaddu moom it mu am leen lu mu jotal ci li nga xam ne mooy bis bii xam si ne tey jii woote na ko. Képp kuy julit, képp kuy taalibe ñëw teew fii, rawati kilifa yi toog ci jataay bi ngir teewale ko bis bi. Waaw, sëñ Alaaji Jarga ca Daaru Wanaar, ci wanaar gu mag, jàng na ñaari kaamil. Kon loolu yaakaar naa ne mbégte la, ndax bis bi fii lañ koy defee, jàng fa ay kaamil yu bari, waaye ku nekk a ngi woote di wax lim bi nga jàng ci bis bi. Loolu yaakaar naa ne loolu bis bu ko suñ borom nangulee sottil ñu ko ci àdduna bi yëpp, jàmm dana fi gën a am, xéewal dana fi gën a am, naataange dana fi gën a am. Yàlla na ko suñu borom defal. Kon ñu wàcce suñu kàddu, jox Serigne Babacar mu yëkkati leen ci ay kàddu. Su ko defee noonu la ñuy rek fas yéene continuer programme bi. Bisimilah Cheikh Babacar.
Salaatu wasalaam ala arsafil mursalin seydina wa maulana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbi zawi ridwan wa tamkin. Bon, ñu ngi yëkkati suñu kàddu rek di muy kàddu cant, ndax li ñu naaloon ci bis bi ci ay kaamil ak i xasida, Yàlla dogal nañu am lim boo xam ne ëpp na lim biñ doon sàkku. Bariwaayu lim bi nag pasteef gi rek lay wane, waaye benn kaamil wala benn xasida rek bu nit jàng tamu sell ngir jëmm Yàlla mën naa faj aajo bu nekk. Waaye tudd gi ñu koy tudd, pasteef gi ak góorgóorlu gi ak coono gi nga xam ne mbokki taalibe yi def nañ ko ci, loolu rek moo tax ñu koy tudd, te Yàlla nañu ko Yàlla nangul. Bi ñuy tàmbali commission bi ñu dénkoon mbir mi, 313 kaamil moom lañ nësaroon ci xasida salaatu ala nabi. Ñu jël ci ñetti xasida salaatu ala nabi yu Cheikhul Xaddim, muy jaalibatul maraaxib, mafatihul bishri ak taysirul asir. Ñu ne benn bu nekk bëgg nañ cee def 28 000. Wakaana aqan waxaani sindiidi ak yeneen xasida daal, benn bu nekk def nañ ci 66 000. Gannaaw loolu nag am na yeneen kaamil yu ñëw, ni ko ustaas waxee, Alaaji Omar Lo sa Farafeñe def na ñaata? 24. Baye Ñas ca Medina Baye ca Kaolack def na 28. Waa Thiès ñoom Cheikh Balde def nañ lu bari, ñeneen def nañ, ñeneen def nañ, ñeneen def nañu. Bon, loolu ñu ngi ci sant Yàlla tey ñaan Yàlla nañu Yàlla nangul loolu yépp ñu fi def.
Waaye loolu buñ ko mënee nag, ay kilifa yu baax it ñoo ñu jàppale, di jiital ci kilifa yooyu Alaaji Aline Diabo mii nga xamante ni moo ngi toog. Xaj na sëñ Mbàkke waxoon naa ko kilifa yi, waaye xaj na mënu ko jàpp, moo tax ñu siy jaaraat. Alaaji Aline Diabo ngi fi. Kii nga xam ne mooy imaamu dëkk bi it, di imaamu ratib bi, muy Sëriñ Ndari Touré. Buñ ko tuddee rek tuddee nañ imaam yi ci nekk yépp. Gis nañ fi it magam muy Sëriñ Lamine Sall, moom it mu ngi fi woon. Bon, buñ ko tuddee tudd borom dëkk bi muy Jibel Touré, tudd nañu waa dëkk bi yépp. Waaye it mu am suñu sëriñ di doomu Alaaji Basiru Sekk ca Touba Saloum, di sëñ Moustapha, moom itam mu ngi fii toog. Sëñ Daara Seex it ca Sangab di kilifa, moom it mu ngi fi toog. Dugg naa ci lim nag, boo duggee ci lim nag am nga jafe-jafe, waaye maa ngi wan nit ñi ginnaaw, mënumaa gis ñi fi nekk ñëpp. Waaw, baay bi ma doon wax ne moo jàng 28 kaamil ni moo jógee Kaolack noonu ñëwee fekkee jotaay bi, mu ngi may yëkkati loxo. Dañu wax ne 10 chauffeur buñ duggoon ci oto yi, kenn rek mooy dawal. Bon, ku ñu tudd sa nawle tagg ko wala sant ko rek, xamal ne tagg nañ la. Bon, ñu ngi dog ngànt ci tudd turu ñëpp. Ñoo ñooy kilifa diine yi, waaye kilifa aada yi itam am na ñu fi teew, ndax kii toog ci sama wet nii mooy meeru dëkk bi, muy Ibrahima Niang. Moom itam li tax mu ñëw heure bi war a ñëwaat ci cérémonie officielle bi mooy dafa wax ne nii la ko daan defee laata muy nekk maire. Fallou yónnee na ma ñett photo yoo xam ne bokk nañ ko ci jotaay bu mel nii ca penc ma fële. Bon, lii duñ ne guléet la, li nekk maire moo tax mu ñëw fi. Daan na fi ñëw, bu daan ñëw kaamil la may indil, la may jox, ba pare jël enveloppe am teg si, boole ci ay wax yu rafet. Bon, moo tax it mu ñëw tee fi, waaye ñoom li fi ñu baaxoo woon a teew mooy ci cérémonie officielle ba. Waaye nee na nam daan def, wax na ko sous-préfet ne ko na ma daan def noonu lay def ba tey, du tax nag ma delluwaat ànd ak délégation bi, maanaam daal di ñëwaat. Bon, ñu ngi koy sant bu baax te itam di ko ñaanal. Ki nga xam ne itam moom la fi wuutu muy Ousmane Gueye itam mu ngi fi, moo ko fi jiitu. Bi mu ñëwee itam moo jàpp ci loxoom, ndax fee la bëggoon toog, mu ne ko fee du sa place, kaay toog fii. Loolu it ñu koy rafetlu bu baax a baax a baax. Loolu mooy àdduna, loolu mooy ak njullit, loolu mooy jëflante bu rafet. Ousmane itam defe naa ne ñëpp xam nañu sama diggante ak moom, du diggante politique nag dëgg-dëgg, ndax moom it nam daan jàppee ci jàng yi bi mu yoree mairie bi dara wàññeeku ci. T-shirt yi xale yi sol yi yëpp moo ko defar, ak leneen ak leneen ak leneen. Bon, sëñ Ibrahima, jàppalanteel ak moom, moom it na jàppalante ak yéen, ngeen rafetal. Ñun loolu moo ñuy noppal. Bu ngeen ko defee rek ñun ñu noppalu. Waaw, ñu ngi leen di ñaanal bu baax, ndax ku yenu say mbir kat boo sañoon du fa kastalu. Bon, loolu lañ si amoon doon ko si wax. Li si des dañ koy bàyyee kilifa yi. Leneen liñ ci yokk rek mooy ren dara jaale nañ bis bi suñu waajur wu jigéen. Ni ma ko waxee ci communiqué bi, nekkul li mu nekk suñu yaay moo tax ñu def ko, waaye ni mu daan sonnee ci mbiru daara ji moo tax ñu def ko. Bon, ñu ñaanal ko ci bu baax a baax a baax. Am na it suñ mbokki taalibe bu ñuy wax Bugguma Ñang nekk Thiès, dafa wàcc liggéey, moo njëkk a def waxtaan fii, jóge Thiès def ko fii. Ay diapositive lañ daan def booba. Alaaji Lamine Seck mu ngi fi woon. Loolu bon, loolu yàgg na. Bon, ñi si ñu sos lii si la bokk ak suñu mbokki taalibe bu dëkk Thiès ba léegi, ndax ñii ñëw fii waa Thiès ñoo si ëpp li ci ëpp. Di wax Alaaji Sow doon xale moom it wàcc liggéey matagul 6 mois, ñoo ñëpp lañ ci boole nag, boole si jullit yëpp rek dugal leen ci. Bu ko defee it du ñàkk am na it ay mbokk yu jigéen yoo xam ne ñu ngi teew, ku mel ni Neene Gàlle Ba nekk rakk ab si Abbas Ba, Ak mu ngi ànd ak doomam Acaat Wan ak Matilay ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Bon, ñu ngi sant mbokk yëpp ak mbokki taalibe yëpp ak kilifa yi fi teew yëpp. Bëgg it kilifa yi fi nekk nag jox fi ay kàddu, waaraat nit ñi, delloo leen ci Yàlla ba keroog ñu jëli tisbaar. Bu ñu jëlee tisbaar, ñi amal dal ñu dem ca dalee, ñi si des ñu ànd dem ca kër ga fekk xéewal yi pare ñu.
PCA Ousmane Gueye, xam si ne yàgg naa jàpp ci bis bi, yàgg cee taxaw, ren it def na nam daan def, mu nekk lu am solo loo xam ne ñëpp gis nañ ko. Waaye suñu monsieur le maire bu bees bii di Ibrahima Niang, ñu koy delluwaat di ko jox wàccuwaayam, ndax li ko war def na ko, te li ko suñ borom dénk mu doon ci kilifa, wane na taxawaay bi mu ci war a taxaw. Ñu koy ñaan Yàlla suñ borom yeggal na yoon ba yéen a jëm am ci bis bi, mu yàgg koo bokk ak Serigne Babacar ak mbokki taalibe yi fi teew yépp, ñu yàgg koo def ci barke Seydina Mohamed. Kon ñu koy ñaanal ñëpp. Dañuy daal di toxal kàddu yi rek dem ci bàyyi Oustaz Aline Diabo, wala ñu jox monsieur le maire ba pare ñu doog a continuer, ndax waxtaan yi nga xam ne war nañ ko fee war a def mu war a jël benn temps bu xaw a yaatu. Kon ñu jox monsieur le maire mu daal di yëkkati ay kàddu ci bis bi ak taxawaayam ci bis bi. Bismillah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi nuyu mbokk yëpp di sant ñëpp, waaye comme suñ kàddu ci jotaay bi dafa nekk kàddu sant, ginnaaw bi ñu santee monsieur le maire Ousmane Gueye ci lépp lu nga xam ne mu ngi koy def fii ñu nekk ak Ndakaaru gi ñu nekk ngir lu jëmale commune bi kanam ci ndigalu sëriñ bi. Comme ñun ñoo fi dalal gan yi, dañuy ñaan monsieur le maire Ousmane Gueye jox ko kàddu gi mu santal ñu nit ñi. Loolu la ñu bëgg, tàggu nañ ci sëriñ bi. Monsieur le maire Ousmane Gueye, kon ñu jox la kàddu gi nga santal ñu nit ñi, santal ñu ñëpp ñu fi teew.
Non, kàddu yi moom joxoon naa ko monsieur le maire, xëy na cër rek, te man dama ne fii dama bokk fii ci mbootaay bi, ma nekk maire ak ma bañ a nekk maire, su ma diggante ak sëñ Babacar Seck ñëpp xam nañ ko. Ma nuyu ko, nuyu nag suñ kilifa général bi sëñ Ali Diabo, suma sëriñ également sëñ Thiam, ñu ñëpp ak imam yi, chef de village, ma nga ne nuyu. Mbir mi moom jarut guddal, nuyoo la sant, mais bëgg naa également wax Babacar Seck na ko Ibou Niang man suma jarbaat la. Lu may ñaan Yàlla da ko ñaan askan wi mooy dañ ko fal maire, dañ war a ànd jàppale ko ndax mission bi dafa diis. Bu fekkee ne ka nekk gox ba nga nekk ne man may maire, la nga war a lépp lu nga xam ne jafe-jafe la yéen a ko Yàlla moytu, lépp lu nga xam ne bëgg na ko muy projet yéen a ko Yàlla jox. Mais lu may ñaan aussi ke nekk foo nekk, même boo bokkul ak moom parti ak gis-gis, nañ ànd jàppale ko parce que ndamam mooy suñu ndam. Lépp luñ indi gox bi lay avancé te luñ gox bi moo ñu tax a nekk. Maa ngi gërëm ñëpp, maa ngi sant ñëpp, wasalaam.
Wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana nabiyuna Muhammadin salawatullahi alayhi wa sallam. Wa ba'du, aqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki Médina Sabakh, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu chef de village, di nuyu imaam yi nga xam ne ñoo féetoo jàkkee ak jumaa yi, di nuyu kilifa diine yi yëpp, di nuyu gan ñi fi teew ak fu ñu mën a jóge ko. Xam naa li Babacar doon wax, bu ñu tuddee benn tur kilifa dafay laaj ñu tudd keneen, bu ñu tuddee keneen dafay laaj ñu tudd keneen. Waaye kon ñu ngi nuyu kilifa diine yi yëpp, góor ñi, jigéen ñi, mag ñi, ndaw ñi, ñëpp. Nuyoo bu ànd ak siyaare, waaye nuyoo boobu yëpp ñu ngi ko jël nag jox ko, teg ko ci loxol sëñ Babacar Seck.
Mu jottali ñu ko mbooloo mi ndax moom moo oote, te ku oote ku nekk yow la ñuy ayu, te ku ñu ayu ku nekk la tax nga oote da nga ko wone wala nga wax ko wala nga joxe ko. Li gën a bari ci samay waxtaan danay wax ne daje yi mel ni war nañ dafa dem bu baax a baax, ndax képp ku fa dem dañ la jox wala ñu won la wala ñu wax la wala ñu booleel la yépp jox la ko, te lu ci nekk rek jar nay dem. Te bu doonu doon dara sax jullit ak mbokk jullitam ñu dajee saafu ante, nuyu ante, jàmmante, laajante jàmm, loolu ngëneel la lu rëy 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 rëy. Bu dul loolu it toog ak boroom xam-xam ñaari waxtu ngëneel lu rëy la, wax ak moom ñaari kaddu ngëneel lu rëy la, lekk ak moom ñaari tib ngëneel lu rëy la, dox ak moom ñaari jéego ngëneel lu rëy la, te yooyu yëpp mën na fi am incha allah. Kon place bi place su jàmm la. Sëriñ Babacar ñu ngi lay nuyu di la dokkeel bu baax a baax, di wax ne lii nag yàgg nañ ko fii def fii ci Medina Sabakh, te moom Ababacar mii muy ko jiite moo ki mbokki daayiraam yi nga xam ne ñoom la ñu tuddee Xidmatul Xadim ak fu ñu mën a nekk ci Sénégal, waaye Kees yeeg waaye Dakar yeeg waaye Kaolack yeeg waaye Sénégal yépp daal, ñëpp ñu ngi leen di nuyu, da leen dokkeel ci seen bis bu tedd bii nga xam ne yàgg ngeen koy def fii ci Medina Sabakh. Jàng nañ fi kaamil yu bare bare bari, te kat bu ñu jàngoon benn kaamil mën na lépp luñ soxla, ndax maa faratna fi kitaabi min shay'in boobu waxin la boo xam ne bàyyiwul dara, waaye boo jàngee kaamil bi te sellal ko bàyyiwul dara. Ñu jàng fi nag ay lim bu lu bare bare bari, def fi ay xasaayit yu bare bare bari, def fi ay salaatu ala nabi yu bare bare bari, def fi ay listixfaar yu bare bare bari. Kon bi dajee jar naay fekkee, ndax yiw wi nga xam ne moom la fi yàllay andi ak yiw wi nga xam ne moom la fi yàllay taw, liñ ci yaakaar ci ew yi nag yal nañu Yàlla andil lu ëpp suñu yaakaar, kowee suñu njort bi jaay sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yaakaar nañu ko nag, ndax kat Yàlla moo ne nañ ko ñaan mu nangul ñu, te ñun ay jaam lañ rek. Te kat buuri àdduna yi sax de bu ñu waxoon nit ñi ne ñaan leen ma ma may leen, nit ñi ñaan leen dañ leen jox. Waxuma nag ki bind buuru àdduna yi moom li boori àdduna yi moom, kooku bu ne ñaan leen ma ma may leen te du jeexal dara, te jaamam ñi la koo fàggul, kooku war nañ da ko ñaan. Te kat fekkee ñaan gu nangu dafa baax. Buur bi am ni Yàlla, mbooloo mi ni ñu toll nii buy jéggal jéggal ci kenn dafay jéggalale ñëpp, bu jéggalaale ñaar dafay jéggal ñëpp, ndax njéggalu Yàlla moo mel noonu, yërmandeem moo mel noonu. Kon yal na Yàlla defal njéggal ci oote bi. Nee na da koy def ngir fàttali ko ay way juróom yu fàddoon ak sëriñam bii nga xam ne mooy Cheikh Ablaye Dieye, nga xam ne ba ñu daan def mbir mi moo daan ñëwal boppam. An mañ ko njëkk a def fii lañ ko def ci tribune bii. An mooma maa ngi jógee Màkka ni ki tey ci ëllëg sa da jàngi, waaye terewul dama bàyyi ngan nga foofu ñëw fii ci tribune bii keroog. Boobaak léegi mën na 20 at ak nangam, booba ba léegi masuñu koy tardé. Cheikh Ablaye Dieye moomu jiite woon ko nag, taal fi taal bu leer bii, waaye nag mu teg ko ci loxol sa taalibeem bii da Babacar Seck, dafa tabarakalla nit ku sell, ku sell yéene, ku baax xol, ku mën a tarbiya ndaw ji jëme leen ci Yàlla. Loolu tax na ñu sant ci Yàlla bu baax a baax a baax, ndax kat ku nekk xam na ne ndaw ñii mu jël leen dugal leen ci yoonu tarbiya, baaxee leen. Loolu doy ko mu ubbiwaat daara joo xam ne da ciy jàngale Alxuraan ak xam-xam ak hadis. Loolu doy ko mu duggaat ci réew mi da waxtaan ak ñoom pour yee leen. Kon gune gu mel noonu ku ko am ci dëkk bu mel nii, mag ñi ñëpp war nañu wax ne alhamdulilah, te ñaanal ko Yàlla, Yàlla guddal aw fanam, ndax kat ak gudd fanam yépp yokkute la ci ñun ñii nga xam ne ñooy ay mag ñi nga xam ne dañu ko doon teete. Ñun nag yàgg nañ koy teete, ba muy jàng ba léegi ñu ngi ànd ak moom, ba muy jàng ba léegi ñu ngi wax ak moom ci mbiri Yàlla. Waaye alhamdulilahi ba la ñu ko doon wax bañ xamee ne li dégg na ko ba jëfee ko ba mu jur lii tey. Loolu ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, di ñaan Yàlla yàggal ko fi lool, te yokk oote bi lool lool lool, te yokk dëkk bi lool lool, te yokk réew mi lool lool. Am nañ ci yaakaar nag, ndax ku mos a jaaxle wala ngay ñaan ak xeetu mu mën a doon, doonte sax moo njëkk xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci seen téere lañ daan ñaane.
Tawreet boobu defoon loolu nag, suñu alxuraan bii de Furqaan moo ko ëpp doole. Te su ngeen loolu ni mu kéemaane, kon bu ñu amatee jaaxle rek nañ dem ci alxuraan te dellu ci moom bu baax. Waaye dafay baax nag dellu ci alxuraan, di jàng alxuraan, da ko settantalu, ndax alxuraan dafay wax ak ñun, ñuy seet lum ñuy wax. Bu déglee ñu def loola, bu teree ñu bàyyi loola. Wa maa atakum rasulu fa xusuuhu wa maa nahaakum anhu fantahu. Lépp lu leen ar yonent bi andil, man Yàlla maa ko wax. Lu mu leen digal def leen loola, waaye lu mu leen tere bàyyi leen loola. Loolu nag duñ ci mën a wéy te mu dëggu mukk ndara ñu jaar ci alxuraan, da ko jàng, da ko jëfoo, da ko settantalu, da seet li muy wax ñuy def loola, la muy dégle ñuy def loola, la muy tere ñuy bàyyi loola. Téere boobu nag buñ ko jëfandikoo noonu, ñaan ci Yàlla jamono bu ñu jaaxle rek, Yàlla daf ñu ayu. Te téere boobu jàng nañ ko fii, lu ñu wax ngeen ko lu baree baree bari. Kon yal na Yàlla barkeel lépp. Ñu gàttal waxtaan bi, waaye daal ñun am nañu mbégte ci ba ñu àndee ak Babacar ci ndawam ba léegi. Fa tabarakala, li ñu gis ci moom yépp mooy lu rafet, lu taaru. Te lu taaru lu nekk ci moom, moom la bëgg yulli defaat ko ci ndaw ñi pour ëllëg gi si biir ñu mel ni moom. Te kii kenn ku mel ni moom ci dëkk rek yokkute la, ñaar ñi mel ni moom waxuñu ko, yaa ngi moom ba 100 sax mën naa nekk. Ndax ku topp sa sëriñ da ko roy, bu yàggee rek nga mel ni moom. Ku topp sa sëriñ da ko roy, bu yàggee nga jël jikkoom. Te boo jëlee jikkoom rek, sa xol dafay mel ni xolam, ngay def lam daan def, da wax lam daan wax, da tere lam daan tere, da dégle lam daan dégle. Loolu nag yal na ko Yàlla defal ci daaraam ji, defal ñu ko ñun ñëpp, defal ñu ko ñun ñëpp, bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu gàttal wax bi rek ci gàttal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kullu aamin wa antum bi xayri, wa salaatu wa salaam ala asrafil mursalin Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam.
Te Alaaji Ali Jaabu mii yàgg nañ cee yëg taxawaayam ba fépp fu ñu dégg sëñ Babacar rek dégg nañ ko ba xam nañ ni taxawaay bi ci la bokk bu rafet ak waaye dëkk bi. Ñu xubbee ko loo xam ne jullit buñ ci xoo war ngaa sant Yàlla, mu de ko alquran. Alquran ki nga xam ne sëñ Tuubaa ne na inna kitaaban jaa bi Muhammadu sallallahu alayhi wa salaami samadu lana bi in qaada huddan wa rusudu bi ala rabbil wara nahtamadu qaada lana alquranu ma la najidu fi xayri ni'mal kitaaba la fiidu. Sëñ Tuubaa wax na loolu, ne téere bii ñu andi ñu mu jaar ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ne benn téere melul ni moom. Téere la boo xam ne andil nañu njub ba ku ko topp mën ngaa jub ba doxee ci taxe. Téere la boo xam ne xam na njëriñ loo xam ne mu ne fekkuñ ko ci beneen téere. Téere yi ñu doon nettali yëpp li ñu yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci alquran dégguñ ko ci ñoom. Téere boo xam ne boo toogee da ko jàng, làmmiñ ni mu koy tuddee la ko xol bi war da xalaatee, nga seet lim digle nga da ko jéem a def, lim tere nga ba ko. Su ko defee lam dëlee mën nga koy yaakaar, la da tëkk ko it mën nga caay mucc. Te boo ko xoolee da ko jàng, kàddu boo yëkkati benn xaraf yi dañ la bindal 10 tiyaabo, yëkkatil la 10 daraja, faral la 10 ñaawteef. Téere boobu ku daa jël ñu wàccel ko sab yónnent mu gën ci yónnent yëpp, nga bokk ci xeet bi, bokk ci ña koy jàng. Buñ la ko wooyee boo xëy jóg war ngaa wax alhamdulilahi rabbil alamin. Ndax ñi da jàng xam nañ ci yool, ñi toog da ko déglu it te sellal am nañ yoon. Yool ña toog nag da waxtaan, da wax leneen lu dul alquran, da déglu lu dul alquran. Yàlla waxoon na seen mbir ca jamaanu yónnent bi mu ngi fa woon. Ay gaa yoo toog naan wal kaw fii laalakum taxlibuuna, nañ gaa wax ca kaw ndax ñi li yónnent bi wax ak saabaam buñ ko dégg. Kon moo yàgg naa wax ne fépp fuñ toog dafa jàng alquran, koo maa ne ngëp jukki demal jàng, soo ko mënut fobal sa kurus, la nga man ci alquran lu mu néew néew nga da ko wax da ko baama, soo ko mënul nga julli ci yónnent bi wala nga sant Yàlla ca la nga teew ca place ba. Soo ko defut it nag loolu ca jëlee maanaam yow yaa ko teg sa bopp, ndax fu ñoo tuddee kàddu Yàlla ay jaami Yàlla toog da ko wax, war la faa toog da waxtaan wala da wax mbiram àddina. Kon nag biñ bokkee ci ñi ko doon jàng ñu ngi sant Yàlla bu baax. Te sëñ Babacar it li mu wax bi mu wootee ñu toog da jàng alquran, li mu ci teg ay xasaayid la. Xasaayid yooyu it sëñ Tuubaa ki ko bindoon dañuy gàttal wax ji, waaye wax na ko ne na ndax dañ ne Yàlla boo jógee ci moo jëm ci moom, boo la raam mu dox fi dajeeg yow, su fekkee da ngay raam moom mu daw dajeeg yow, boo dawee jëm ci moom foo dem fekk ko fa. Te nee na man sama xasaayid daay jottali Yàlla taalibe mu jot ci Yàlla. Xattiye yoosi lal muridu tarbiya li si jalaali wal muridu tarkaya. Kon nag loo xam ne boo dem joti ci Yàlla ku la foo war ngaa, te nee na li ñu wax moo daa alquran rek ak xasaayid moom lañ fee jàng. Kon nag ñu ngi sant Yàlla bu baax. Loo gis nag dañ ca tudd nga wax jooju, kon yaay loo xam solo la. Te buñ demee ba àllaaxira it Babacar Yaasin la ñuy wax ak diw Jaara, diw Soxna, diw Fatimata, waaye duñ woote ci baay. Yow man na du kullu unaasin bi imaamihim, ndax bu ñu wootee ci baay bon Iisaa kuñ ko dàkkental, ku ñooy wax ne Iisaa doomi diw, te yónnent la boo xam ne ku xam solo la, yaayam Mariamam. Loolu tax alquran masala moomu du ñun ñun dañ moom alquran, waaye ci ñi koy firi ci lañ bokk. Waaye xam nañu ne naddoo kullu unaasin bi imaamihim, imaam yi lañ wax ne ñoom la ñooy woote dëkk bu ne imaam ba. Déedéet, ñu ne yow man naddoo kullu unaasin bi imaam ci seeni tuddi yaay, ndax bu ko ba laaka daa diw doomi diw moom la ñooy wax, ndax buñ tuddee baay, baay dana xam fu mu lënt, ndax yónnent Yàlla Iisaa ko am solo la, waaye duñ mën a tudd ku la baayam. Aadama it duñ mën a tudd ku la baayam. Ñu ne kon nag dañoo woote tuddi ndey yi. Kon kii baayam ku nekk xamoon na ko, muy Alaaji Keeba Sekk. Ñi doon ay mag daan nañ jëflante moom ci jëflante bu rafet. Ñi nga xam ne ndaw lañ daan ko dégg it daan nañ dégg lañ daan jëflante ak kilifaam. Yàgg nañ ko tudd, bañ tuddee it maanaam mooy bopp bi, waaye na ne daf ko jekkalee tudd yaayam, waaye teg na ci ne yéene ko jullit yëpp. Kon nag nañ xam ne ñëpp a ciy jëriñu, ndax Yàlla ma ne fa ne wa rahmati wasi'at kulla shay'in, waxut yaayam, waxut baayam, waxut maanaam ñim tolloo jamaano, moom daf ne rek sama yërmande moom Yàlla daf ne xëpp na lépp lu ma bind. Kon nag yal na ko Yàlla tasaare ba ñëpp jot ci. Bis bi it tàmbalee nañ ko ci bismillahi rahmaani rahim yi, tàmbalee ko ci loo xam yaakaar mooy alquran ak xasaayidi Sëriñ Tuuba. Yal na ko Yàlla mottali ci alhamdulilahi rabbil alamin. Ci lim ci yéene ba def ko ak ñi xëyu si yëpp, yal na leen ko Yàlla rafetalee ci seen lislaam, ndax lislaam mooy diinaa jàmm joo xam ne boo jógee jëm ci sa wax jàmm laay do, sa yéene jàmm laay do, sa xalaat yëpp jàmm laay do, te moo ñu fi indi ñun ñëpp mu doon lu rafet. Ñu ngi sant Yàlla, da ñaan yal nañ ko teewee ayaati at, te da ko sant nag, da ko gërëm, xam ne ñu nit ñu ngi koy wéttale ko bu baax, donte bokkuñ benn dëkk. Ba Medina sama gi mu dëkk, bu fekkee newut fi mu nga Dakar yi, terewul ñu ngi koy wéttale ko, ndax jub njub rek sant Yàlla la ci mbokkam jullit, waaye jub jubal nag kooku moo da li gën a jafe. Jub jubal moom képp ku koy def war nañoo sant Yàlla, ñaan nga yàgg fa, ndax njub rek sa yëfi bopp la, ba nga jubee rek war nañoo am, ndax ku jub moom lu jub rek laay def, moom laay wax. Kon ñu ngi sant Yàlla ki ko def lii, ñu bokk gox bi, bokk lislaam bi, da ko sant moom ki ko Yàlla dogalee fi moom, da ñaan ne ndaw yi yëpp ak mag ñi yal nañ xawlu yoon wi ma mooy siraatal mustaqim, ndax Yàlla kat loolu la sant, inna siraati hasa siraati mustaqiman, loolu la waxoon. Yoon wu jub nag ku ko topp rek da ngaa juble. Wala tattabi'u subula fa tabaraka iblis dafa doon ne dem yow yoon wu jub nga indi, dama leen a kattan, su ma la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an samaa'ilihim. Ba mu ko defee mu ne wala tajidu aksarahum saakiriin. Xanaa wax boobu war la, mu ne ndem Yàlla yow da nga ne yoon wu jub rek moom nga indi, te yoon wi ku ko jub juble àddina ak àllaaxira, te man yàqule naa ci doomu aadama, may danaa jóg dikkee leen ndeyjoor, dikkee leen càmmooy, dikkee leen kanam, dikkee leen gannaaw. Ñu ne lu tax waxul nag fawqihim ak tahtihim? Ñu ne jaamab Yàlla bu ragalee Yàlla jël karkanam ba dëpp ko ci suuf da jaamu Yàlla, saytaane mënatu dox diggante moo suuf. Bu jaamab Yàlla it bu yëkkatee loxo yi dégg ragal Yàlla ne allahuma, saytaane mënatu faa jaar. Moo tax Iblis lu mu doon saay saay it du wax ma dikkee leen ci kaw ak ci suuf, ndeyjoor, càmmooy, ca kanam, ca gannaaw. Kanam gam ne min bayni aydihim, ku ne xam na ko. Buñ laay dëgal àllaaxira naan dana ñëw nangam, mu ne in hiya illaa mawtatuna loolu wa maa nahnu bi mab'uusiin. Dañ leen a nax rek, koo xeebul loo man ci àddina nga góorgóorlu, waaye dee koo dee rek jeex na, dangaay soppeeku suuf. Yàqal na leen la ca kanam. Wa min xalfihim la wéyoon daf laay naxaatal bon boni àddina yi demee noonu, yow wan la ne lu rafet la. Su fekkee yaa ngi bëgg a jub ci yoonu njub, ci yoonu ndeyjoor mu dikkee la, boo bëgg a dem ci yëfi saytaane yi mu dikkee la càmmooy ba max la ca pour nga mën a xala ko ëllëg. Moo tax Iblis noonu na ñeenti gox yi yëpp daf ci dikkee doomu aadama, waaye nag man da jaat ci suuf, man da jaat ci kaw. Waaye doomu aadama moom ba ko Yàlla bindee jox ko tiddaanga ak ngëneel, lu yàqoote rek saytaane ko ko yàqal wala bakkanam wala hëdina. Waaye wan nañ ko yoonu njub mu da loo xam ne ku ca jaar rek mën ngaa juble hëdina ak àllaaxira. Saytaane yi dikk da ko kattan hëdina ak bànneex ak bakkanam yëpp, ku nekk de muy ñeent noonu ñu ko wër. Su ko defee nag la la caa yàqal Yàlla rek moo la ca mën a musal. Kon yal nañu ci Yàlla musal te teg ñu ci siraatal mustaqim. Ah, ñu gàttal wax ji rek, liggéey bi gërëm nañ ko, sant nañ Yàlla, yàgg nañ ko teewee, yal nañ ko teewee ay ati at.
Di kilifa bàyyi lu bari ñëw teg suñ jotaay, te Yàlla def ko muy kilifa gu woyof a woyof nag. Li tax ma jëlaat kàddu gi di seede jëmee ci ñi jëmee Sabax, suñu waajur wu góor moom foofu la jokk woon, te ba tey Yàlla tànnal na ma man fu ma jëm, ndax kenn ku nekk Yàlla lay tànnal rek. Nit mën na juddoo Medina Sabax, takkee soxna Ndar wala France, Ak ta góor Yàlla yëpp itam ba leen Yàlla joxee seen may ba noppi si la leen tànnal seeni àndandoo ak fuñ mënta juddoo foofee rek la ñuy dem. Ñun suñu waajur fii la féete woon, waaye ba tey it ñu ngi koy dundal nag. Yàlla dogalit daara ji fañ ko def, dama fa nekk Ousmane Camara benn bis mu ñëw fa mu ne ma kër gi de Alaaji Ousmane moo ko rëddoon, ndax Lamine Ndiaye mii moo ko moomoon. Keroog ba mu fi ñëw maa ko dawalal mu ñëw fi, mu rëdd ko. Defe naa mu jaar ci loxo Lamine Ndiaye, jaar ci loxo Seebaan Wadd, jaar ci loxo Ndey Jëla Sekk, doog a jaar ñun ci suñu loxo ñu def ko daara. Bon moom daf ne daal lii bettu ma, mel na ni ñaan nga fi Alaaji Ousmane ñaanoon tey jii moo waral daara ji. Bon loolu rek lañ ciy seede gannaaw suñu sant ak suñu ngërëm jëmee ci kilifa yëpp. Bon ñu ngi dellu joxewaat, bon mën nañ la kaa joxal kàddu gi. Ban bu jàngi jotee dugub ak lépp dañ ñu koy yónnee. Bon ñu ngi dellu di leen sant yéen itam, lu jiitu sax ñu leen di jox kàddu gi.
Nee na ñu ngi sant Yàlla sant ko boo xam ne amul àpp.
Di gërëm Yàlla ngërëmaan lu amul ab.
Ñu ngi gërëm Yàlla ngërëm mande loo xam ne amul àpp.
Di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ngi julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Di nuyu mboolem nuyu islam,
Nee na ñu ngi nuyu ndool mi yëpp mboolem nuyu islaam.
xaasal kilifa yi,
Nee na ñu ngi ni xaasal kilifa yi ci nuyoo bi.
ñu ñëpp, ñu jege ak ñu sori.
Ñu ngi nuyu ñu jege ak ñu sori ñëpp.
Da leen ndokkee li nag
Nee na ñu ngi leen di ndokkal ci bis bi.
jotaay bi xam ne jotaay sant Yàlla la,
Jitaay bii nga xam ne jitaay bi jitaay bi sant Yàlla la.
jotaay bi nga xam ne delloo kilifa yi njukkal la,
Jitaay bi nga xam ne delloo sunu kilifa njukkeel la.
te jotaay ñëpp yi nag, ndax jotaay bi islam jotaay ñëpp la,
Da jitaayam ñëpp nag. Da jitaayab islaam da jitaayam ñëpp.
jotaay alquran jotaay ñëpp la,
Jitaayab alquran jitaayam ñëpp la.
jotaay bi jotaay bi islam jotaay alquran.
Kon jitaay bi jitaay islaam la, jitaay bi alquran la.
Ku Yàlla dimbali nga bëgg a teewee ko,
Ne ku Yàlla dimbali ba nga teewee jitaay bii, nee na ko war ngaa sant Yàlla bu baax.
war ngaa sant Yàlla bu baax, ndax jotaay la boo xam ne nii
Ndax jitaay la boo xam ne bii ay ngëneel rek la jitaay bi ëmb.
ay ngëneel rek la ëmb, ay njëriñ la ëmb,
Ay njëriñ rek la jitaay bi ëmb.
ay yaakaar la jaay.
Ay yaakaar moom la jitaay bi ëmb.
Dañuy sant Yàlla ci teewe bu ñu ko teewee,
Kon ñi ngi sant Yàlla ci teew nga xam ne teewe nañ jitaay, teewe nañ ko ci jitaay bi.
ñu sant aji woote ji nag,
Ñu ngi sant aji woote wi dem di sëñ Babacar.
ndax daje moom mënu ñàkk mukk.
Ndax daje ma munul ñàkk mukk.
Boo dajee ci Yàlla daje ci leneen rek,
Boo dajee ci Yàlla itam dajee ci leneen.
bi dajee du fii ñu ngi daje ci leneen.
Buñ dajee doon fii dem ñu ngi dajee ci leneen rek.
Bu ñu xoolee ñu dajee ci daje bu am solo bi,
Kon bu ñu xooyee ñu dajee ci daje bu am solo bii, daje bu xam yaakaar bii, ñu ngi ko cee sant, ñu ngi ko cey gërëm.
daje bu am yaakaar bii, ñu ngi ko ci sant, ñu ngi ko ci gërëm, ñu ko ñaan Yàlla defal ko tawfiq ak taysiir.
Ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko tawfiq ak taysir.
Am nañ ci moom yaakaar lool.
Nee na sëñ Babacar am nañ ci moom yaakaar lool.
Alhamdulilah rabbil aalamiina,
Kon alhamdulilahi rabbil alamina.
yoonu tegu
Ndax yoon wi nga xam ne ci la tegu.
alhamdulilah rabbil aalamiina,
Kon alhamdulilahi rabbil alamina.
dëggu si lool, jubal ko lool, sellal ko lool.
Dëggu ci lool, jubal ko lool, sellal ko lool.
Ku ko jàkk ku ne ku ko jàkk rek danga xam ci moom loolu.
Ku mën a jàkk rek da nga xam ci moom loolu.
Dëggu moom man loolu, moo mën a may loolu,
Dëggu rek moo man loolu. Moom dëggu moo mën a may loolu.
mu am solo ci nag.
Dëggu rek moo am solo.
Ñu Yàlla xiir ñu si te saxal ñu si Alxuraan karim
Ba Yàlla xiiruñ ci te saxal ñu ci. Barke alquraanu karim, barke salaatu faati.
ñu gën a góorgóorlu.
Nee na ñu gën a góorgóorlu.
Addina bi ñu nekk
Ne àdduna bi ñu nekk
nekkul kër goo xam ne nii dañ fay sax, dañ fay jaar rek.
nekkul kër goo xam ne dañ fay sax, dañ fay jaar rek.
Kilifa gi tuddee jotaay bii
Kilifa gi nga xam ne moom lañ tuddee jitaay bii anamu tey.
anamu tey alhamdulilah rabbil aalamiina, dem na bay ñu fi jëfam, dem na waa jëfam moom du fi jóg mukk,
Kon alhamdulilahi rabbil alamina. Dem na bay fi jëfam, def na waaye jëfam moom du fi jóg mukk, jëfam du fi jóg mukk.
jëfam du fi jóg mukk. Ndax soxna soo xam ne nii képp ku xeew ci tund wi xam nga ko ci taxawaayam ak farlum góorgóorlu.
Ndax soxna soo xam ne képp ku da xew ci tund bii xam nga ko ci taxawaayam ak farlum ak góorgóorlum.
Soxna soo xam ne ni comme góor la rek, taxaw taxawaayu góor,
Soxna soo xam ne comme góor la rek, dafa taxaw taxawaayu góor.
topp ko ñu ko war a toppee.
Topp ko, dañ ko war a toppee.
Alhamdulilah rabbil aalamiina, fa mu ñu jaarale sant Yàlla rek lañ ci teg.
Kon alhamdulillahi rabbil aalamiin. Fam ñoo jaarale sant Yàlla rek lañ koy teg.
Kon yal na dimbali ñu xiir ñu si boppam, ñu tegu fa war a tegu.
Kon yàlla dimbale ñu, xiiru ci boppam, ñu tegu fañ war a tegu.
Def lañ war a def, mel ne war a mel.
Te def lañ war a def. Ñu war ne mel nañ war a mel.
Bu boobaa xam rek lañu war a xam,
Bu fa am rek lañ war a am, lañ war a am.
moo ci tegu.
Moo cee tegu.
Yéen dimbali ci loolu.
Yàlla Yàlla dimbali ci loolu.
Ñu daal baali mi na jamono xat na lool, jàmbale bëri na lool, waaye nañ leen dellu ci Yàlla rek, nañ delloo ci bopp ci Yàlla, jox ci lépp Yàlla, Yàlla fu muy jaarale ba si lépp xéwén du ko laaj ci kenn.
Kon alhamdulilahi rabbil aalamiina. Jamaano xel na lool. Jàmbale bëri na lool. Waaye nañ dellu ci Yàlla rek. Nañ delloo suñu bopp ci Yàlla. Jox suñu lépp Yàlla. Yàlla fu ñu jaarale ba suñu lépp yéwén du ko laaj kenn.
Kon Yàlla dimbali ci boppam, Yàlla fees dell si xol yi,
Kon Yàlla Yàlla dimbali ci boppam. Yàlla Yàlla fees dellu ci xol yi.
Yàlla fees dell si xol yi, yéen Yàlla fees dell si xol yi, fóotu ñu xol yi ba set wecc, defar jikko yi mel ne war a mel.
Yàlla Yàlla fees dellu ci xol yi. Yàlla Yàlla fees dellu ci xol yi. Bu doon ci xol ba mu fees rek, defaral ñu jikko yi bañ maar nañu war a mel.
Yéen dimbali ci loolu, yéen dimbali ci loolu, te gën ñu xeeb si loolu, gën ñu tàggal si loolu.
Yàlla Yàlla dimbali ci loolu. Yàlla Yàlla dimbali ci loolu. Te gën ñu xiir ci loolu. Tàggatal ñu ci loolu.
Alhamdulilah rabbil aalamiina.
Alhamdulilah rabbil aalamiin.
Jotaay bi jotaay bi sant Yàlla, ñu góorgóorlu ci seen diina, ñu góorgóorlu ci seen kilifa yi, ñu góorgóorlu ci seen njaboot yi.
Jotaay bi jotaay sant Yàlla la. Ñu góorgóorlu ci suñu diina. Ñu góorgóorlu ci suñu kilifa yi. Ñu góorgóorlu ci suñu njaboot yi.
Ndax Yàlla kat dafa dénkaane rek, te maye ko dara.
Ndax Yàlla kat dafay dénkaane rek, mayewu dara.
Te nit ki doomu aadama bu ne gannaawam la xam, doomu aadama bu ne gannaawam it
Te nit ki doomu aadama bu ne gannaawam la am. Doomu aadama bu ne gannaawam itam dañ koy waxtaanee.
dañ ko waxtaanee. Kon ni la rafetal seen diggante suñu borom, ni la rafetal seen diggante ñun neen.
Kon nañ leen rafetal suñu diggante suñu borom. Nañ rafetal suñu diggante ñu neen.
Yàlla de moom buur la boo xam ne bu bëri yërmande la, mën a jéggale la.
Yàlla de moom buur la boo xam ne ku bëri yërmande la, ku mën a jéggale la.
Liñ ko tooñ li ko ñu bëri bëri mën na ko jéggale ci yërmandeem.
Luñ ko tooñ te tooñ yi bëri bëri mën na koo jéggale ci yërmandeem.
Amaa ñu ne nag lu mu ñëwaa ñu neen rek.
Amaa ñu ne neen nag lu mu ne waa ñu neen rek.
Ñu ne bàyyi xel, ñu bàyyi xel suñu bopp gi, ñu bàyyi xel ci dëkkandoor bi, di ko rafetal, di ko yéwénal na ko Yàlla bëggee, na ko Yàlla santaane.
Kon nañ bay ànd xel, nañ bay ànd xel suñu bopp gi, nañ bay ànd xel ci dëkkandoor gi, da ko rafetal, da ko yéwénal, na ko Yàlla bëggee, na ko Yàlla santaane.
Doomu aadama moo boppam de, du mos a moom boppam.
Doomu aadama moom boppam, du mos a moom boppam.
Yàlla mu ko bind moo ko moom, sant ko la ko sant.
Yàlla mu ko bind moo ko moom, sant ko la ko sant.
Kon ne góorgóorlu santaane Yàlla yi, da ko def na ko Yàlla bëggee, na ko Yàlla gërëmee.
Kon nañ góorgóorlu ci santaane Yàlla yi, da ko def na ko Yàlla bëggee ak na ko Yàlla gërëmee.
Buñ fi jógee mën a xam ngërmande.
Buñ fi jógee mën a am ngërmandeem.
Kon fii noflaay newoo fi, wàcc newoo fi, matal newoo fi.
Kon fii noflaay nekkut fi, wàcc nekkut fi, matal nekkut fi.
Déet bu nekk daal ñu góorgóorlu, mais defaguñ dara, ndax ko jëm foo xamul xàpp, nga defal ko xamul xàpp, war xàpp sa bopp de, te jëm xamul xàpp, Yàlla muy defal xamul xàpp, kon ñu war ñu xàpp si bopp.
Heure bu nekk daal ñu góorgóorlu, mais defaguñ dara. Ndax koo jëm fa amul xàpp, nga defal ko amul xàpp, war a xàppal sa bopp de. Feñ jëm amul xàpp, Yàlla mi defal amul xàpp. Kon waruñu xàppal suñu bopp.
Alhamdulilah rabbil aalamiina.
Alhamdulilah rabbil aalamiina.
Ñaan Yàlla nangu jotaay bi, ñaan Yàlla gërëm jotaay bi, nga gërëmee ci nag mooy képp ku fi taxaw yenn saa ju faju aji woote jotaay bii, Babacar mu woote jotaay bii, lépp lu mu sémb yéen Yàlla suttal ko, lépp lu mu dugg it yéen Yàlla matal ko, yéen Yàlla jox ko càkku defam ci diine ji, yéen Yàlla jox ko càkku defam ci daara ji, yéen Yàlla jox ko càkku defam ci ndaw ñi.
Ñaan Yàlla nangu jotaay bi, ñaan Yàlla gërëm jotaay bi, te gërëmee ñu ci itam. Képp ku fi taxaw Yàlla sa aajo faju. Ah ay Babacar moo ne jotaay bii lépp lu semb yal na Yàlla sottal ko, lépp lu dugg yal na Yàlla matal ko, yal na Yàlla jox ko càkkutéefam ci diine ji, yal na Yàlla jox ko càkkutéefam ci daara ji, yal na Yàlla jox ko càkkutéefam ci ndaw ñi.
Càkku defam du dara, lu mooy ñu defaru rek, ñu baax rek, ñu jub rek.
Càkkutéefam dara lu moom ñu defaru rek, ñu baax rek, ñu jub rek.
Liggéeyam du dara, mooy ndaw ñi defaru, ndaw ñu jub, am yaru lislaam, am yaru alquran, Loolu mooy liggéeyam, mooy xalaatam, mooy bëgg-bëggam, guddi ak bëccëg.
Liggéeyam dara mooy ndaw ñi defaru, ndaw ñi jub, am yaru islam, am yaru alquran. Loolu mooy liggéeyam, mooy xalaatam, mooy bëgg-bëggam guddi ak bëccëg.
Yéen dimbale ko ci bëgg-bëggam boobu, ak yéeneem boobu, ak pas-pasam boobu, Yàlla may ko ci ndam lool.
Yal na Yàlla dimbale ko ci bëgg-bëggam boobu ak yéenam boobu ak pasam boobu ba Yàlla.
Jërëjëf. Mu ne fédération kër jaar gi lañ jëm. Mu ne kenn rek fa la rek.
وبشعيب وإسماعيل وبسليمان نوح يونس اليسع وزكريا يحيى هارون يوسف إلياس وآدم ذا هدى وزلكفل إسحاق ويوسف وبإسحاق وخيرهم من أنبياء ورسل لك يا الله وبالملائكة ثم سبوتهم جبريل ثم ميكائيل وسائر الأرض إسرافيل قابل باقي الخلائق عزرائيل وبالصحابة ثم الأولياء معا والعاملين من الأبطال وبالصديق وبالفاروق ثم بذي نورين ثم أبي الستين يا الله
Dafay moom may moom, dafay man may moom. Wax dëgg Yàlla, fee mu nekk ci États-Unis de, amul dara loo xam ne dana ko def te yëguma ko. Man daf fi mu nekk si Nioro, amul loo xam ne dinaa ko def te yëgu ko. Donc Yàlla moo ñu boole. Yàlla def aussi ma nekk kër gi moom sama kër la, ndax vraiment am nañ fi ay jarbaat de. Sa rakk nekk bu ñu siy Nioro, sama wëllëre, sama rakk la, sama xaritu jabar la, muy Yaama Sakk. Xale yëpp wax dëgg Yàlla xam naa leen bu baax a baax. Sa waajur aussi
Bu jigéen ku baax la, daan na ñëw foofu ñu koy seet. Ah, di ñaan rek ñoom yal na Yàlla seddal seen yax, tax na si barke bi. Yow itam li ngay liggéey gisuñu ko, gis nañ ko, parce que yaa ngi liggéeyal Yàlla lool, wax dëgg Yàlla, te loolu ñëpp xam ne ko. Loolu dañ la si ñaanal Yàlla dëgëral la sa taxawaay, Yàlla yàggal la fi lool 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 si barke Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Parce que vraiment ñu ngi liggéey ngay def, àdduna bi nga koy gis, yaa ngi liggéeyal, donc lu baax la. Ñu ngi si sant, di la gërëm, di la ñaanal. Wax dëgg Yàlla, tey moom fii sawaroon la lool ñëw fi, parce que gannaaw yow ñëw sax sama kër fan yële, fekk ma nekk si jumaa ja. Bi ma ñëwee, sama soxna wax ma ko, mais vraiment ma kontaan lool. Yow itam xam naa la ko baax nga, ku am yënga si ñun, ku baax nga, yal na Yàlla defal la cat. Vraiment kontaan nañ lool, sëñ bi. Waaw, kontaan nañ lool lool, parce que fii daal suñu kër la daal, wax dëgg Yàlla. Parce que sama wëllëre Ablaye moom, Yàlla moo ñu boole. Taawam, suma taaw moom laa ko tuddee, moom ñaareelu doomam après Kéba sa papa, man la tuddee doomam foofu. Donc xam nga su ma ñëwee fi bon, ah, foofu sama kër laa ñëw de, wax dëgg Yàlla. Yàgg nañu ànd fii itam, ñëw seet sa mère, sa yaay, seet si maanaam sa mbagam bi ak rakkam yi nekk fi yëpp. Bon, wax dëgg Yàlla, ah, dañ leen ñaanal daal gudd fan ak wér, yokkute bu baax a baax a baax a baax. Kontaan nañ lool, sëñ Kéba.
Comme ni ma ko waxee woon rek, Jim Mamar moo ñu yebal, yebal ñu ci këram, kër maamam, ndax ñun ñëpp xam nañ ne maam Aram, suñu yaay Aram Seck moo jur Seexu Ba, te moom ak sëñ Kéba Seck, yal na leen Yàlla yërëm, ñoo bokk benn ndey. Leer nañu ne Seexu Ba fii la yaroo ci kër gi, lépp lu mu am mel na sabax gii la ko jële. Ma ne ñu jël ko may ko Yata Wilaan mi nga xam ne suñ maam Ramatulaay Wilaan moo ko yar ca kër suñ papa su lay di mu baax ca Ñooro. Ñu am Jim Mamar mi. Kon Jim Mamar moom bu ñu yebalee fii ci këram la ñu yebal. Moo tax ñu ñëw fi ak mbégte, ñëw fi fekki si ay kilifay Jim Mamar, di sàkku ci ñoom pour ñaan, ndax place boo xam ne jàngukaay xasaayit la, place boo xam ne jàngukaay alquran la, ñu di fa tudd yonent bi, di fa tudd Yàlla, foofa lépp loo fa ñaan mu nangu. Moo tax ñu ñëw pour ñaanlu. Wax naa ko ne ko yonent bi daf ne sallallahu alayhi wa sallam, addu'a silaahul mu'min, ñaan moo di ngànnaayi jullit, kon amuñ dara lu dul ñaan. Te wax naa ko ne ko sëñ bu mag bi leeraloon na ne, waxoon nañu ne balaa muy def innakum fi axiri zamani qad zaharat alaamatul qiyaama li kulli aaqil fail alaama. Yéen a ngi ci mujj jamono kat, waaw, jamono boo xam ne bii jamono bu doy waar la, jamono bu métti la, ndax lépp luy mbon mu ngi ci biir jamono bii ñuy dund. Su ko defee nag, ki nga xam ne moo jóg taxaw pour màggal alquran, pour màggal xasaay di, kooku moo fi taxaw taxawaayu Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu. Ñuy sàkku ci ñoom ñaanal Jim Mamar, ndax lim yenu dafa diis. Ñu ñaanal seen mbokk muy Jim Mamar ba ak ñëpp ñu mu àndal, pour Yàlla yeggali yen bi, lépp li nga xam ne nii Ñooro yaakaar nañ ko ci moom, Yàlla sottal ko, ndax xam nañ ne ci ñaan rek la ko mën a amee, te fii la ko am mën a amee. Ci gàttal daal, loolu moo doon suñu tànk.
Di leen dalal tam seen kër. Donc comme ni ngeen ko waxee, fii moom seen kër la, ndax ki leen fi yebalit suñu jarbaat la. Ni nga ko waxee sànq, maamam ak sama papa ñoo bokk ndey ak baay. Waaye gannaaw loolu itam, ma gis ne ko am yëg-yëg la ci man. Tonton la may wax donte moo ma mag, tonton la may wax donte moo ma ëpp ay responsabilité ci zahir. Cër bi ma war a jox yëpp, maa ngi fàttaliku benn bis tase nañ Kaolack, bu may yóbbaale bañ far a génn autoroute bi, xam naa teeluñ ko ko wax, mais dafa wàññeekuwaat yóbbuwaat ma ba Fass Mbao. Donc loolu marqué na ma lool. Ci weeru koor wi rek jaar naa kër bureau doon ko yóbbul carte invitation, waaye suukaru koor gu am solo la ma jox. Alal ji am na solo, waaye yëg-yëg bi moo ëpp solo, ndax nit ma si yëg-yëgam wala jikkoom ji rafet mën na see jëflanteeg àdduna yëpp te dara du ci wàññeeku. Waaye alal loo ci def mënoo matal ñëpp, te loo ci def mu wàññeeku. Donc ngeen santal ñu ko bu baax, ngeen gërëmal ñu ko. Waxoon na ma sax dana ñëw, waaye xam naa ne dafa am ay empêchement. Donc waaye teewul yéen ay ndaw ngeen yu mat ndaw. Sëñ Abdourahmane li mu wax, Ablaye xaritam la, ñun ñëpp xam nañu loolu, seede nañu ko. Moom itam nga jotalal ñu ko suñu sant, ndax ku am yëg-yëg la si man. Daanaka day wax ne man maay sëriñam, Te sama mag la. Waaw, lu mu def naan ma yow daal loo def rek noonu la. Waaw, donc ku baax la. Te li ma gën a neex sama diggante moom, du ñu waxtaan lu dul Yàlla, du ñu jëw, du ñu wax àdduna, Yàlla kese la ñuy waxtaan. Léeg-léeg ñu waxtaan ba mu jooy, man it sama xol tooy. Donc loolu itam nga jot ñu ko. Jàng yi sax waxuma ko ngir bañ koo kii rek. Waaw, bu maanaam suñ paree nag danaa ko rendre compte, ndax xam naa xolam ci man, xam naa lépp daal. Bon, ñu ngi sant bu baax, ñu ngi ñaan ci Yàlla mi nga xam ne moom lu mu bëgg rek loolu sotti. Jim, Yàlla na Yàlla sottal sumbam yi nga xam ne am na ko Ñooro, waaye ba sumbaat yeneen sumb tamu sotti te ngeen ànd ko maanaam. Waaw, ñu ngi sant bu baax te ñu ngi koy ñaanal incha Allah, di wax alhamdulilah rabbil alamin, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.